Mu ne mag laa de, maa ngi seetlu ba ma dalee xool ba léegi 20 ans, seen sunna bii ay ndaw rek laa ciy gis, te ndaw lu mu nekk mu barkeel. Ñaareel bi, musu maa gis ci yéen ku ñëw nekk ahlu sunna, dellu bàyyi ko dem nekk ahlu bidaa. Ma ne ko du am, du am ci kaw suuf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wala udwana illa ala zalimin. Siiw na lool wahabis yi di wax na ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, ni ngeen ko déggee ci vidéo bi, waaye loolu du dëgg. Kenn mësuleena boole ci ahlu sunna wal jamaa, mësuñ cee bokk. Ay toppkati bidaa lañ di askano ci mbooloo moom nga xam ne ñoom lañuy woowe alxashwiya, nga xam ne ñoom dañoo génn ci mboolum ahlu sunnati wal jamaa. Moo tax ba demee ci Lawaami'ul Anwaar bu as-Safarini al-Hanbali ci volume 1 ci page 73, mu wax ni ahlu sunnati wal jamaa thalath firaq: al athariya wa imaamahum Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, wal ash'ariya wa imaamuhum Abul Hasan al Ash'ari rahimahullah, wal maturidiya wa imaamuhum Abu Mansur al Maturidi, wa ama firaqu dalal fa kathiratun jiddan. Nee na ahlu sunna wal jamaa mooy ñetti kuréel yi: al athariya, te seen njiit mooy Ahmad ibn Hanbal, ak al ash'ariya, seen njiit mooy al imaam al ash'ari, ak al maturidiya, seen njiit mooy Abu Mansur al Maturidi. Tekk nag ne am na ay kuréel yu bari nag yoo xam ne ñoom dañoo sànko, te kuréel yooyu wahabis yi kenn la ci ñoom. Ñoom nag wahabis yi dañuy askanoo ci Ahmad, di wane ne moom lañ topp, waaye loolu wérut, toppuñ ci Ahmad. Moo tax boo demee ci Dafa Shubahi Tashbih bu Ibn Jawzi, volume 1 page 9, mu wax ni: fala tadxulu fi madhabi hadha rajul salih as-salafi ma laysa minhu, falaqad kasaytum hadha al-madhhab shay'an qabixan xata sara la yuqaalu an xanbali illa mujassim. Dana yéen xashwiya yi, te ñooy maami wahabis yi, bu leen dugal ci yoonu waaju baax ji di Ahmad loo xam ne bokk ci woon, ndax yéen da ngeen a jar madhab bi, da ngeen ci dugal yoo xam ne bokk ci, ba képp kuñ ni ab xanbali la, ñu ne kooku day tajsim Yàlla, day nur la Yàlla ak mbindeef. Te loolu yéen xashwiya yi yéen a ko waral, te xashwiya yooyu ñoo wahabis yi ñoo bokk mennum ngir ci wàllu aqida. Ba tey ba demee ci Sharhu Xawaid al Aqaid bu Murtada Zabidi, volume 1 page 11, mu wax ne: wa amal xashwiyatu fa hiya taifatun radilatun juhalun yantasibuna ila Ahmad wa Ahmad mubarraun minhum. Nee na gaa yooyu di ay xashwiya ak kuréel la goo xam ne tekki woon dara, dañu réer, ñoo xam ne ci Ahmad lañuy askanoo, waaye Ahmad set na ci ñoom wicc, bokkut ak ñoom fu ñu jaar sax. Ba tey dafa subahi man shabaha wa tamarrad bu Taqiyuddin Xisni Ash-Shafi'i, volume 1 page 10, mu wax ni: fa inna sababa wada'i li hadhihi al ahruf al yasira ma dahamani min al xayrati min aqwamin atbaa'i sarira yadharuna al intima ila madhabi sayyid al jalil al imam Ahmad wa hum ala xilaafi dhalik, wal fardu samat wal ajab annahum yu'azzimunahu fi al-mala wa yatakatamuuna idlalahu ma'a baqiyati al-a'imma wa hum aktharu mimman tamarrada wa jahad. Nee na mbooloo moom del xashwiya, ñoom dañuy feeñal ci kaw ni dañoo fonk Ahmad, Ahmad lañu topp, waaye liñ gëm ci seen biir mooy Ahmad ku réer la, mook gaa yëpp yam rek. Nee na ñoom sax mbooloo moomu ñoo gën a wedd Yàlla sax, ku dugg ci diinam yàgg nga génnaat ca, tekki wuñu dara. Ba tey bari ma ci alfatawa alxadithiya ba Ibnu Xajar alxaythami, volume 1 page 415, moo wax ni: wa iyyaka an tusghiya ila ma fi kutub Ibn Taymiya wa tilmidihi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wa ghayrihima mimman ittaxada ilahu hawa. Nee na moytul di diglu li nekk ci téere Ibnu Taymiya ak li nekk ci téere dongaam boobu di Ibnu Xayyim ak képp koo xam ne pas-pasam moo pas-pasam gaa yooyu ñoo nuroo, ndax ñoom kat seen pas-pas dafa wuuteeg li ahlu sunna wal jamaa nekk. Ba tey ba dama ci Umdatu Ahli Tawfiq wa Tasdid, volume 1, page 141, mu wax ne: waxaalam dahaq wa hadihi taifa min ajhali nnaasi fi tarixi nadariyat wa akthari xalqillahi jumudan ala alxissiyat, xata xamalahum dalika ala inkaari wujubi nazar fi lmaxluqat, wa qaalu inna linsigala binnadari fi laqliyat bid'atun wa dalalah wa raybun fi ddin wa tashkikun fi madhabi lmuslimin. Nee na kuréel googi del xashuya te ñooy maami wahabis yi, ndax ñoo bokk mel ni ngir muñ nekk. Kuréel googi ñooy ñi gën a réer ci nit ñi, ñooy ñi gën a dellu ginnaaw ci wàllu xalaat, ba loolu sax moo leen yóbbee ci bu ñu gisee kuy setantal ci diine ak di jëfandikoo xam-xamu kalaam, ilmul kalaam, ñu ne li ngay def bidaa la, day dugal sikki sàkk ci xol ñi. Loolu nag di kaarisa ci lislaam. Kon ñoom dañoo jox ci ahlu sunna waaye bokkuñ ci. Ba demoon ci Almilal wa Nihal ba Shahrastani, volume 1, page 105, loolu nga fa fekk. Ba demoon ci Manahilul Irfan bu Az-Zurqani, volume 2, page 229, loolu nga fa fekk. Ba tey ba demoon ci Tabyinu Kadhib Muftari bu Ibn Asakir ci page 10 11, loolu nga fa fekk. Ba tey ba demoon ci Taajul Arus bu Murtada Zabidi, volume 5, page 113, loolu nga fa fekk. Ba tey ba demoon ci Alkamil fi taarix bu Ibn al-Athir, volume 8, page 378, loolu nga fa fekk. Ba demoon ci Mawsu'at al-Firaq wal Jamaat wal Madahib al-Islamiyya bu docteur Abdul Mun'im al-Hanafi ci page 187, loolu nga fa fekk. Ba demoon ci Isharatul Maram bu Kamal Bayadi ar-Rumi, volume 1, page 141, loolu nga fa fekk. Ay yeneen boroom xam-xam ci ahlu sunna wal jamaa yoo xam ne yaxal nañu bind ni wahabis yi bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Baat bi ñu jël di ko ngawte ngawtee fu ne, dañ ko jël rek ngir di ko sànge seen caaxaan yi, waaye mësuñu bokk ci ahlu sunna wal jamaa.